HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
قلبك هو على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات. قلبك على
Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa xayru xadimi wa ummati wa sallama tasliman. Mubarakul ibtidaai moom linta rabbi yasir wala tuasir. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Amin. Waaw, sa gannaaw ñaan gi, noo ngi nuyu mbokki taalibe yi yëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen nuyu lislaam ba gën a tedd te gën a màgg, di sant ñëpp tey gërëm ñëpp, tey ñaan sama borom tabaaraka wa taala nangul nu jëf ji nga xam ne moom lañ fiy jëf te yéene laltaay ko jiitu ko, waaye nag jaarale ko ci Sëriñ Mor Diagne ñi ko Yàlla baaxee ba tax muy woote liggéey bu jëm ci Sëriñ Tuubaa bu ku ne mën cee jëriñ. Sëriñ Abdou Khadre Mbacké dafa wax ne xawma jàmbaar, man de xawma jàmbaar, daal ne ku ñu dimbali laa xam, ku ñu dimbali laa xam, waaye wax na dëgg Mbacké. Alxuraan ngay wax in yansurkumullahu falaa xaaliba lakum, man Yàlla ku ma dimbali du doo lot, wa in yaxsulkum fa man sallasi yansurkum min ba'di, safaanum ndimbal ku ma ko def ci yow, boo doon wër monde bi ba mu daj doo gis ku la ci mën a teggil dara. Kon baat boobu mooy lépp. Nit ki nag mënu koo may boppam, day am ndimbalal Yàlla. Bu la Yàlla dimbalee ci ngay mën a carrière lu mel noonu ci sam xel, Yàlla moo lay dimbali nga jóg def ci. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag dafa gën lépp lu dee si def ci kaw suuf, te woom lool, te itam jafe jóg jëm, ndax saa yoo jëmee rek të nga seytaane ba noppi. Seytaane moom buggut a gis ku jóg di jëm ci lu baax, waaye nag boo xamee ne góorgóorlu nga ba jëm ca, ba Yàlla dimbal defal la ndimbal, da nga koy daal di të, bu ko defee nga mën koo jëm. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag dafa neex, ndax koo xam ne boo wootee ñu wuyu si la, boo laajee ñu jox la, boo liggéeyloo ñu liggéey, loolu Sëñ Tuubaa rek ko mën a am. Kon nag yaakaar naa ne bu doonte ne yeneen la doon woote yu bokkut ak lu mel nii, du woo ay waajuram. Waaw, woo say waajur, woote mbooloo mu toll nii, waaye say waajur jiitu ca, kon loolu ku ne xam na ne dara la, ku ñu dimbali la. Ñu ñaan rek Yàlla na Yàlla mottali ay yéenam, mottali ay taxawaayam. Ah, ku mel ni ku ko Yàlla jox war nga koy ñaanal, ndax dana la wóor ne tey jii bu la féete woon gannaaw it toppatoo la, bu la féete woon gannaaw it gàcce ngaalama. Waaw, ndax deesu la ne sa doom ji lam nekkoon, deesu la ne sa doom ji lam doon def, dana la wóor ne kii lim doon def ma nga ca la ko war di ko def. Kon nag loolu moo tax nu suñ xol sedd bu baax, nu doon bég ci moom it bu baax a baax a baax. Noo ngi ñaan liggéey bii Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangul boppam. La mu waxoon ci Alxuraan ne wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a, nit ki amul lu may jëfam, wa anna sa'yahu sawfa yuraa, jëf ju mën di doon nag nee na borom dana ci teg bëtam, moo xam ju baax jaa, moo xam safaan baa, waaye ju mën di doon ci kër àdduna borom dana ci teg bëtam. Su may séewul ju saa law faa la ca teg, nee na da koy fula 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 ful bañ defe ne lii fu mu jëm, mu delloo ko borom. Yàlla moo mel noonu, noonu lay feye, te lam waxoon it lay def, lam waxoon lay def, lu mu dul def du ko wax. Mag mu toll ne Yàlla lam waxoon lay def. Waaw, kon man amila saalihan min sakarin aw unsaa wa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan, waaye wala najziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun. Moo xam góor ko jëf, moo xam jigéen la, moo xam mag la wala ndaw la, waaye sunu borom tabaaraka wa taala dana ko yënkawal ba mu mel noo xamante ne bii musu ko woon a foog defe mu fay ko, moo xam ne góor la wala jigéen nag, waaye borom bi noonu lay def. Man amila saalihan Fali nafsi, boo jëfee yaa moom. Man amila saalihan min sakarin aw unsaa wa mu'minun in ahsantum ahsantum li anfusikum, la koy delloo rek. Lu mu rafet rafet da koy fuula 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 ba nga ne lii fu mu jëm, mu joxaat la. Waaw, waaye nag woo jëdoo maa amiloo haadiran haadiran, li ngeen jëf da ngeen ko fekk mu teew. Walaay sum rabbu ko aadan du tooñ kenn nag moom Yàlla. Du fab jëfi kii di ko fayee kii, du fab jëfi kee di ma ko fayee, déedéet. Kenn ku ne la nga jëf, jëf borooma ko moom. Waaw, kon nag mbirum sunu borom tabaaraka wa taala mu ngoog, bàyyi mbir maa ngoog. Kon yal na Yàlla fay ko te fay nu te defal nu ci tawfeex, defal nu ci ndimbal, defal nu ci aju fajoog mbir mu jub, te lii yàgg fi lool lool lool, nu yàgg koo jëf, yàgg koo ànd ak moom, te sunu borom nangul nu ko ci kàttanu Yàlla ak yonent bi baaxu Sëriñ Tuubaa bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, yal nañ ci dëppoo ngërëmal Yàlla ak cantam. Loolu rek am solo. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV, ngeen gën koo xam ci Halimoul Khabir TV. Bu leen fàtte di abonné, waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi, moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne. Ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi, laabiire, waxi Serigne Touba, waaye tamit jotaayu fàttaliku. La télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
إلى الواحد القهار.